أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellu siwaat ak yéen ci seen beneen tomb waxtaan wu aju ci fi ñu taxawoon rek, mooy défendre dëgg ak niti dëgg yi ci wax yu bon yi ak xeeti fen yi nga xam ne fenkat yi danañ ko faral di fent di leen ko askane. Loolu yëpp nag ñu jublu ca jaamoo Yàlla fen yooye ngir défendre seeni caaxaan. Loola nag ay gone yu bari ñoo dajaloo ci barab bu ñuy wax Furqaan, nga xam ne la yelloon mooy foofa dëgg rekk fa war a jib, waaye ëtt bu ñuy wax Furqaan nga xam ne feni neen lañ fay taxawal. Loola tooñ nañ Yàlla, tooñ nañ yonent, tooñ nañ baat ba itam, ndax ña fa jot a jaar ca Furqaan ba di leeral ak di ko jéem, jotuñu faa leeral, dañoo samp seeni fen teg fa. Nga xam ne saa su nekk ñun suñ ci jotee fen ya la ñuy leeral ba mu leer naññ ci bopp nit ñi, ñu xam ne dara newu fa. Tey nag ku ñuy wax Moussa Cissé moom moo fa gane si, ndax ñoom doo xam est-ce que ragal nañ Yàlla wala gëm nañ yonent wala ci lislaam lañu ne wala nangam. Liñ fas yéene def rek, fas yéene wuñ koo gëstu, fas yéene wuñ ci def dara lu dul lañu waxoon daaw te jële woon ko ci ay téere, ren itam loolu la ñuy waxaat, du bees mukk. Bi may ñëw ci WhatsApp ak di déglu nit ñi di leen xam, baat yañ doon wax ba tey jii mooy li ñuy wax tey. Maanaam lii Moussa Cissé wax tey, jàpp naa ni 2015 wala 2016 dégg naa ko mu wax même wax bi, dara changé wu ci. Boo ko raddu woon ba mu leer naññ ci moom itam, déwén même wax bi lay waxaat, du soppiku, du changé, du défendre boppam ci loolu dara. Ba ma mbir ya soofee nag, ma dëkk ko ci Ibnu Arabi mi nga xam ne mooy cosaanu mbir yi bu ñuy wax wahdatu wujud. Ibnu Arabi moo tax ñi jàng te fer iji ñëpp xam nañ loolu. Ma ne ko Ibnu Arabi jooju ngay wax noonu, ñëwal ma dëkk la ci ñu wax ca. Téere yaa ngi nii, nañ ko tiim, ñu départ ci Futuhaatul Makkiya ba samp sama bopp, mu ne machine am dafa yàqu. Ma ne ko léegi fii sa machine bi di baax maa ngi lay xaar, ndax affaire bi soof na ma, wahdatul wujud, wahdatul wujud, wahdatul wujud bu kenn xamul. Léegi kaa ñu wax ci wahdatul wujud, Ibnu Arabi ngi nii, téere baa ngi nii. Sama machine dafa yàqu. Léegi kañ la machine bi baax? Ba tey jii machine bi baaxagul. Feni neen koo ne kaay taxaw nga wax, dem na yoonam. Ku nekk ci sa àll nag di fen, di dem, di dox, di dem. Waaye lu waay di wax, man de ku ma woo ak foo mën a ne ñu wax ci wahdatul wujud, amul problème, yow Moussa Cissé. Waaye wahdatul wujud yooyu nga xam ne Ibnu Arabi may cosaan nga rek, moom ñemewul ñu jàkkaarloo ci di wax ci Ibnu Arabi kese. Waxuma laak nag mu wàcc ba ci naan Cheikh daf koo gëm wala Cheikh daf ko doon woote wala Tijaani nangam ak nangam. Léegi nag na ma baal, ndax man li mu wax ci introduction bi, diw sàngam nee na, xaasaani nee na, faasaani nee na, termisaani nee na, yooyu yëpp du ma ko déglu, ndax Jawaahirul Maani la ñuy wax. Léegi fa muy wax ci Jawaahirul Maani ak Cheikh ak wahdatul wujud rek, man lool rek lay déglu. Waaw.
Foofu nag li ma ciy leeral ci tàmbaliment bi yëpp mos naa cee wax, yëpp wax naa ci ba pare, maanaam mënoon naa bañ a waxati lépp lu wahabiyun di wax rek tey tontu woon naa ci démb. Man amatuma obligation pour man pour lépp lu ñu wax ma tontu ci. Lii ci wahdatu wujud, ci thème bii, ci page yii mu wax nii, ci lii mu ci wax yépp waxoon naa ci bu yàgg, leeraloon nañ ko. Waaye comme noonu la mbir yi tëddee, te léeg-léeg itam wax bu jógee faaw nga sànni ci kàddu, loolu rek mooy mbir mi. Waaw, liñ ciy leeral ci tàmbali bi mooy ñu xam lan mooy tariqa, ndax Moussa Cissé mi ngi tàmbale ay fenam ci tariqa tijaan. Dafa am loo xam ne moom la ñuy feeñal ci kaw ak lu nekk ci biir, nga xam ne ñi ci nekk ñu ci bëri xamuñu yi nekk ci biir. Waaw, ñi nga xam ne xamuñu li nekk ci biir, lan moo leen mën a gaañ? Dara. Ñoom lañ nekk la ñuy xool ba xam baax na wala baaxul, waaye la nekk ci biir te xamuñu ko, lan lañ leen ciy toppee ci lu nekk ci biir te xamuñu ko? Ñoom dañuy feeñal ak mbaax, di feeñal ak nangam ak nangam, te nangam ak nangam. Loolu liñ ci war a leeral mooy tarixa mooy lan. Tarixa tijaan mooy lii may bëgg a wax. Tarixa tijaan mooy wird, ab wird la. Wird woowu nag astaghfirullah la, salaatu ala nabi, la ilaha illallah, lii moo ko composé. Lii mooy tarixa bi de, amul leneen loo xam ne mooy tarixa bi gannaaw lii ma wax man. Gannaaw wird, wazifa, xadratul juma, la ca gannaaw loola loo xam ne dañ koy dugal, day dugg ci biir tarixa bi, nga xam ne ku nekk ci tarixa yi faw yooye nga nekk ca, loolu amul. Te man du man maay wax amul de, téere tarixa bi ñoo wax ne lii mooy tarixa bi. Waaw, lii mooy tarixa bi. Leneen kenn imposé wu la nga nekk ca wala nga gëm ko wala yu bëree bëree bëri. Loolu borom xam dañ koo leeral. Kon ka nekk ci wird, nekk ci wazifa ak xadratul jumaa, nangam nekk na ci jawaahir, cheikh firee na ko benn laaye, firima jub naam jubul, cheikh wax na nangam ci xam-xam, jub naam jubul, loolu concerné wul taalibeb tijaan, concerné wul taalibeb tijaan. Téere tarixa mën naa am téere tarixa ñu wax ay xeeti xam-xam yoo xam day jëriñ koy jàng, mais taalibe tijaan bi du forcé daa war a xam loolu, wala loola daf ko war a convaincre mu gëm ko par force, wala mu nekk ca par force. Loolu amul ci tarixa bi. Tarixa bi mooy wird, laazim, wazifa, xadra. Lii mooy tarixa. Boo ko xamul nag ma wax la ko tey. Leneen lu dul lii nag xam-xam la leneen, mais tarixa bi. Loolu laa bëgg mu dugg sa bopp léegi nii ñu door a tàmbalee dem nag. Kon ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi nga xam ne ñoo jàpp tariqa bi, nekk ci seen wird ak wazifa ak nangam, seen yoon nekk ci lu xamuñ luy wahdatu wujud, wahdatu shuhud, luy fannaaw, luy nangam, luy nangam, seeni lool du tariqa bi. Tariqa bi wird, wazifa, xadratul jumaa. Képp koo gis muy kàngaam ci tariqa bi di wax di bind, lii la bind. Mën naa la ci indil ay namaasij nag ñu door a dugg nag ci li ngay wax yow. Maanaam ñëwaguma ci weddi li nga wax ci jawaahir ak yu ni mel, waaye dama laa bëgg a xamal ne tariqa bi weesuwul wadifa, xadara, wird, laazim. Lii mooy tariqa bi. Kon loolu bu leeree rek ñu jàll. Mooy tariqa bi. Tariqa tijaan suñ koy wax mooy ñaari wird yi, wird suba ngoon, wadifa ak xadratul jumaa, hay la la. Lii mooy wird. Leneen lu dul lii Ci loo xam ne téere tarixa bi bind nañ ko, loolu dafa dugg ci xam-xamu tasawuf ak yeneen ak yu ni mel, waaye du dugg ci li ñuy tuddee tariqa bi. Waaw, li ñuy tuddee tariqa bi. Loolu nag mën naa laa indil kenn ci kàngaami tariqa bi ki ñëpp maanaam nangul ak kaweem ak géejoom ci mbiri tariqa bi, muy Sidi Sukayri radiyallahu anhu. Mu wax ci jinaayatul muntasib alaani ne su fekkoon ne muqaddam yépp leeral nañ ñi jàpp tariqa bi ak taalibe yi ne leen lépp lu weesu sikkar ji, lépp lu weesu wird, wadifa, hadra, loolu du laazim ci taalibe bi. Ma wax ko ci arab: law bayyana al muqaddamuuna fi tariqati li ixwanihim almutamassikiina bi xabliha walmuridina lidduxuli anna ma zaada ala zikri allaazimi fiha min wirdin wa wadifatin wa dikri jumaatin gayru laazimin lil muridi dikruhu wala ictiqaaduhu. Su fekkoon ne muqaddam yépp leeral nañ taalibe yi bëgg a dugg ci tariqa bi ne leen lépp lu weesu wadifa, xadra, jumaa, wird, lii du laazim ci tariqa bi, du laazim ci taalibe bi mu koy wird. Beneen wird, leneen lu baax, leneen beneen sikkar lu mu rafet rafet, du laazim ci taalibe bi mu wird loola wala mu fas ko. Su fekkoon ne nag leeral nañ loolu, nee na la xafat watatul inkaari ala tariqatihim al muhammadiya. Dégg nga, mu ne su fekkoon ne loola am na nag, maanaam kontar gi dana wàcc, ñu xam ne yow diw sàngam, yow la ngay kontar ca téere sàngam wala ci diw sàngam, même su fekkee dem na ba ne yaa nekk ci dëgg, loolu bokkul ak tarixa bi dara. Mi ngi mel ne kenn koo xam ne lii mooy tarixa bi, mu bind benn téere ci tafsir, waxtaan ci tafsir, nga ne waaw nim firee laaya ji wérul, léegi kon tarixa bi nangam. Déet, firig laaya ji lum joteeg tarixa bee mu jàpp. Naka noonu waxtaan ci tasawuf ak lam gëm ci tasawuf lan la jotee ak li nga xam ne mooy tarixa, ndax tarixa bi suluk la, maanaam daa am looy wérd. Ñu ne lan ngay wérd, nga ne da ngay def astaghfirullah, da ngay def salaat fatiha, da ngay def ilaa ilaha, da ngay def nangam, yooyu foofu la tarixa bi, lool la, du leneen, du leneen. Loolu Seyd Sukari wax na ko ci jinaayatul muntasibil aani. Ba tey ci turuqul manfaa, Seyd Sukari wax na fa ne maanaam ab taalibe du charte ci moom force mu topp cheikh ci lépp loo xam ne ay wax la wala ay jëf la wala ay xaal la, lu dul mu am ca ndigalal cheikh. Maanaam cheikh daati wax dara ne taalibe yi nañ topp lii wala nañ gëm lii, wala lii ab taalibe ku ma topp war nga koo fas, wala lii ku ma topp war nga koo xam, wala lii nangam nangam. Lu dul wax jooju am rek, léegi su boobaa bunt bi day nekk buntu xam-xam. Kon cheikh mazhab bi mu nekk, nit mën naa nekk ci tarixaam jokk ci beneen mazhab. Cheikh nekk maliki, nga nekkub shafii, nekk ci sa mazhab ba noppi roy ci cheikh. Su fekkoon ne force da nga ko war a topp ci fi lépp, mooy da ngay bàyyi sa mazhab ñëw topp ci mazhab bi mu nekk, wala cheikh di sadlu ngay qabdu. Su fekkoon da ngaa war a topp cheikh ci jamii afaalihi wa aqwaalihi wa axwaalihi, su boobaa loolu da ngay soppi, faaw nga soppi saw doxalin. Waaye nag tariqa bi amul loolu. Moo tax mu ne lam yablugna an cheikhina annahu amara asxaabahu wal axidina anhu an yaqtaduu bihi fi aqwaalihi wa afcaalihi wa saairi axwaalihi aw bilxuruji an almadhabi alladi taqalladuuhu min bayni almadahib alarbaa wal aqaid alsunniya, bal althabitu indana an alfadla almuqarrar Fiha bi fadlillahi tibqa ma waadahu bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam banaahu kullu man adinahu fi tilawati azkariha min wirdin wa wadifatin wa dikri jumuatin bi shuruti dhalika la gayr. La nga xam ne mooy tarixa yi, fañ ko dës, fañ ko fonde, fañ ko tabax, mooy yi mu joxe ak ñem ci jox ndigal. Lii mooy mbir mi, muy wird, muy wadifa, muy xadrat juma ak charte yam àndal. Lii mooy tariqa bi. Fa inna hadihi tariqa mabnaha ala alqiyami bi azkariha allazimati almazkurati ba'da almuhafadati altama ala imtithali alawamiri wa ijtinabi annawahi biqadri ma fi alimkan fi sirri wal i'lan, wa milaaku alxayri fi adaai alsalawati almafrudati fi gaayati alitqan li jamici shurutiha walihtimam biha fi saa'ir alahwal, thumma ma zaada alayha fa huwa fadlun bi qadri atbaiha fi mujahadatihi bi di wax di dem. Waaye lu nekk ci ab téere ci xeeti xam-xam, loolu engagé wul benn tijaan ne faaw loola moom da nga ko war a xam. Moo tax ñëpp xamuñu ko, da nga ko war a gëm wala da nga caa war a nekk wala nangam ak nangam. Ba sax nga mën a wax naan ñii ñooy tijaan piir, ñee mooy ñi tijaan yi. Da nga xamul luy tijaan. Boo xamoon luy tijaan, da ngay xam ne képp ku nekk ci wird wi rek, nekk ca kese, boo xamul dara ci téere ba, mosoo liir jawaahir itam, kenn gënu laa nekkub tijaan. Du caa génne ab tijaan mooy ku liir jawaahir, ab tijaan mooy ku xam la nekk ci jawaahir, ab tijaan mooy kuy sikkar, kuy wird wird wa, kuy jooxe faratay julli ya, ku nekk ca ndigali sharia ya, kuy jëfe ndigali Yàlla ya, kuy julli julli juróom di ko defee ca mbooloo ma, ku dul tarde waxtu, kuy sikkar suba ngoon, kuy wadifa di xadara, kuy wirde di laazim. Kooku mooy ab tijaan. Ab tijaan kenn du ko natt ci ndax xam na lu nekk ci jawaahiram déet. Moussa, comme doo tijaan, xamoo luy tijaan, waroo wax ne diw mooy tijaan piir, diw moo dul tijaan. Ndax tijaan dafa ajuwul ci xam-xam bi nekk ci jawaahir, tijaan ajuwul ci am loo liir rek loo ñàkk ci liir. Tijaan jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag, nit mën naa xam bari xam-xam lool di ko def, nit mën naa ñàkk xam-xam lool di ko def. Loolu mooy ak tijaan. Kon ak tijaan ak jawaahir bokkuñ dara. Xam naa ay nit yu bari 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 ñoo xam ne xamuñ li ci jawaahir, jànguñ sax arab, ñoo ma gën a farlu lool ci tariixa bi, ci werd ak wasifa ak ci nangam. Maa leen gën a xam lu nekk ci jawaahir, taxul ma gën leen a nekkub tijaan, taxul ma rawee leen ci dara. Ñoo ma gën a nekkub tijaan ndax lan? Ñoo gën a pratiquer mbir mi, ñoo ci gën a farlu, ñoo ko gën a jox yitte, ñoo ko gën a nàngam. Noonu di dem, foofu la ñuy nattee tijaan. Dégg nga, ñu door a ñëw nag ci li nga wax yow. Nee nga bi ngay sukkandiku mooy Daarul Fikri, man tamit Daarul Fikri laa yor bu jawaahir, page 162. 162 boobu, balaa may agsi ci li nga wax, dafa am lu may njëkk a jot laata li nga liir yow. Phrase yi ko jiitu laa bëgg a liir ba pare. Borom jawaahir dafa wax ne wa sami'tuhu, dégg naa cheikh mu wax ne radiyallahu anhu, mu wax ne aljahlu billahi aynul kufri assuraax almujmaci ala xuluudi saaxibihi fi nnaari abadan, waljahlu billahi huwa aynu almacrifati billahi wa sarixu alimaani almujmaci ala xuluudi saaxibihi fi ljannati abadan. Mu ne cheikh dafa wax ne réere Yàlla mooy jëmmi kéeféer gu wér gi nga xam ne dëppoo nañ ne ku ca dee dem sawara, tàbbi sawara sax fa dàkk. Réere Yàlla. Mu waxaat même loolu, Ne réere Yàlla mooy jëmmi xam Yàlla gi nga xam ne ku ca dee tàbbi aljana sax fa ba sax fa dàkk. Xam nga loolu dafa xaw a lënt. Réere Yàlla mooy jëmmi kéeféer gi nga xam ne ku ca dee dem sawara. Réere Yàlla mooy jëmmi xam Yàlla gi nga xam ne ku ca dee dem àjjana sax fa dàkk. Mu daat koy faram fàcc nag ne nag réere Yàlla gi nga xam ne mooy jëmmi kéeféer mooy réere nekk gim nekk kiñ war a jaamu ak la mu yayoo ci ay xeeti mat ak yamu yayoo ci yuñ ko war a def, maanaam yuñ ko war a jagle ci wàllu jaamu ak yu ni mel, ak yañ ko war a settee, maanaam dindil ko ko ba mu set ci wàllu yu mënta nekk, ay dooma ki yeneen ak i soxnaa ki yeneen yu mel noonu. Yooyu yëpp dañ ko war a dàqal. Yooyu yëpp nag ku ko réere dem sawara, ndax ku ko réere doo jaamu Yàlla. Da ngay jàpp leneen wala nga jàppee ko keneen wala nga dem jaamu leneen lu dul Yàlla, dee dem sawara. Kooku mooy réere martaba Yàlla. Mu ne nag loolu mooy jëmmi kéeféer moom. Mu ne ñaareeru réere gi nag mooy réere Yàlla boo xam ne mooy jëmmi xam ko, mooy nga réere xaqiqatu Yàlla. Fa huwa aljahlu bil xaqiqati alladi huwa kunhu zaati min xaytu ma hiya hiya, fa inna hada aljahla huwa sarixu alimani wa kamalu almaarifati billah. Loolu laa soxla nag. Mu ne réere Yàlla nag bi nga xam ne mooy jëmmi xam ko, mooy réere xam jëmmi Yàlla ji mooy kan. Yàlla mëneesu koo xam, mëneesu koo xam. Mu ne is xaqiqatu al ajzi an darki al maarifati bil kunhi huwa xaqiqatu al imaani billah, wa man iddaa maarifata al kunhi faqad kafar. Mu ne képp koo xam ne woote nga ne xam nga jëmmi Yàlla ji, yow génn nga ci diine ji. Comme jëmmi Yàlla ji moom Seex da ko setti ci ñu koy xam, ci ñu koy gis, ci ñu koy comprendre, ci ñu koy jéem a ñun daal dañ koo réere ba faw moom Yàlla. Yàlla jooju ñu réere ba faw nag nga xam ne mënee su koo xam, moo la Moussa Cissé wax ne Cheikh nee na Yàlla ak mbindeef yi benn lañ, Yàlla ak mbindeef benn lañ. Kon kay réere wuñ ko. Ana réer bi? Cheikh dafa ne réere Yàlla mooy jëmmi xam ko. Ñun xamuñu Yàlla, maanaam jëmmam, xamuñu melokaanam, xamuñ ci moom dara. Yàlla foofu dañoo réer ci moom. Réer googu nag mooy foofu lañ ko xamee. Moo tax li ñuy def rek mooy dañ koy jaamu, di ko màggal, di ko sellal, waaye amul nenn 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 nuñ ko mën a découvrir moom Yàlla ba man koo xam kunhu zaat. Waaye nag mën nañoo jaare nag ci ay mbiram di ñot ñoti, di ko jaamu ak di ko màggal suñ kem kàttan. Fii lañ mën a yem ak moom, waaye xam ko moom loola lott nañ ci, mënta nekk. Waaw, ki ne Yàlla kenn mënu koo xam nag, su ne Yàlla ak mbindeef yi benn lañu, kon kay Yàlla xamees na ko. Li nga xam ne nag moo ma jaaxal ci wahabi yu nii mooy ab baat la ñuy jël daat koy terroriser, daan ne baat bi daal gis nga képp ku ko waxate rek dem nga sawara moom. Moo xam loo ca jublu nag, même boo ci jubloo lu baax, masalan ñu ne wahdatul wujud, xalaas boo nee wahdatul wujud rek yow yàqu nga, baat bi rek boo ko waxee yàqu nga yow. Même soo nee wahdatul wujud ci benn dégg-dégg boo xam ne kooko wax mu comprendre ko, même su fekkee loolu am na, yow mënoo fexe ba nekkoo ab yéeféer. Waaw, Ak loo ci mën a jublu ak loo mën a wax, même boo ci jubluwul Yàlla, même boo ci génnee Yàlla, yow ab yéeféer ngay doon. Li tax ma wax loolu mooy li texte bi Moussa Cissé tiim, amul fu Moussa mën a wax ne Yàllaa ngi nii, jaama ngi nii, ñu boole leen ci texte bi, amul. Yàllaa ngi nii, jaama ngi nii, ñu boole leen ci texte bi, amul. Texte bi lépp li ci nekk Yàlla dañ ko teg ne kenn boolewu koog dara. Am na nag ñu jël mbindeef yi ci seen biir, mbindeef yi yépp wax ne mbindeef yépp boo leen boole mën nga leen a xool ñu nekk ci benn bët, ñu nekk lenn, mën nga leen a xool ñu bari, loolu mën naa nekk ci mbindeef yi. Naka ngay xoolee mbindeef yépp nag ci benn bët nga xam ne lenn la ñuy doon? Cheikh ne misaal bi lii ak lii ak lii ak lii mooy misaal bi wane ne mbindeef yépp boo leen xoolee lenn la. Mais amul ci texte bi ñu ne Yàlla ak mbindeef, amul ci texte bi. Waaw, lii mën a fen mën naa weesu loolu. Texte boo xam ne amul Yàlla ak mbindeef, amu fi, amul ci texte bi. Ku ko am ne mu ne baat sàngam mooy firi Yàlla ak mbindeef, amul ci texte bi ba mu jeex. Misaal bu jëkk bi day misaal nit ñépp, maanaam mbindeef yépp liñ nekkee benn. Mbindeef yi Yàlla nekku ci de. Misaalum ñaareel bi mbindeef yépp lay boole. Mu ne la tax ñu nekk benn mooy ñoom ñëpp niñ bawoo ca Yàlla. Waaw, ba tey boolewul Yàlla moom duggul, nañ bawoo ca Yàlla. Maanaam aalam bi yépp nga boole leen ñu nekk maxluqan lil xaaliqil waaxid, mbindaa fon lañ, kenn moo leen bind ñuy Yàlla, muy Yàlla. Lépp nag boo leen boole nga xam ne ñëpp ay maxluuq lañ, loolu kay kon benn lañ. Mais xaaliq moom dafa taxawee ne Yàlla moom kenn waxu ci dara. Ana wahdatu wujud bi nga xam ne moom la Moussa Cissé di wax, anam Yàlla ak mbindeef yi amul ci jawaahir. Yàlla ak mbindeef benn lañ moo amul. Kon su fekkee ne nag da ngeen di jublu ne baatu wahdatul wujud ku ko wax dañuy xool loo ci jublu, ah boo leen xoolee moom doo leen gis dara. Bu fekkee ne day wax ne képp koo baatu wahdatul wujud loo ci mënti jublu itam nekk nga bi yéeféer, kon nag bismillah ngir yóbbu ñu sawara benn yoon. Waaye fii ci texte bii nga xam ne ci nga sukkandiku pour wane ne wahdatu wujud dafa am ci jawaahir, maa ngi lay défier nga indil ma benn baat boo xam ne la muy tekki mooy baat bii day wax jaam bi, baat bi ne Yàlla, mu wax ne ñoom ñaar ñii benn lañ. Loolu amul ci biir jawaahir. Waxuma la fii de, beneen texte boo indiwaat itam du fa nekku fa. Ay feni kese, te du yow yaa ko fen. Léegi yooyu ci say sëriñ la tàmbalee. Waa ji nga am, xam naa sax mën naa am mosoo téye téere bi, at-Tijaaniya bu docteur Ali Daxilallah mi ngi nii mayor nii. Moom ba mu indee texte bi ba pare xamul lum ci tontu de, lum ci war a wax pour weddi ko xamu ko. Moom kay day nattable ne in urida bihi anna al wujuda muttaxidu al manshai wal masdari id qad sadara min Allahi alwaxid fa huwa muttaxidun fi kawnihi maxluqan lillahi saadiran min indihi fa hada al maana xaqun wa in urida anna, ci yooya la ne moom. Su fekkee cheikh lii la ci jublu kon maanaa bi wér na, su fekkee lee la ci jublu kon naa nga ba tey kenn xamagul lu ci cheikh jublu moom. Bu fekkee sa sëriñ si ñoo xamul lu ci cheikh jublu nag, yow nga mën a taxaw di fen te di wax naan Yàlla ak mbindeef yi benn lañ, di joxoñ jawaahir, mooy yow fenkat bu mag nga. Parce que Yàlla ak mbindeef yi benn lañ dafa amul ci biir jawaahir, waxuma ci texte bii de, texte bi moom araam na nit mën cee génne dara moom. Su fekkee baatu wahdatu wujud fu am nag nit ko sànku na, ah kon am na ñu xam ne sànku nañ rek. Waaye fii de li fi nekk mooy wujud bi, mbindeef yi yépp benn la.
Benn la mooy dafa am bët buñ leen di xoolee xalaatee ko ñu nekk benn, am bët buñ leen xoolee xalaate ko ñu nekk yu bari. Lii mooy li am. Dégg nga, mu ne fi nga xam ne foofu la affaire bi gën a leere mooy misaalum ñetteel bi. Mu ne wazida wajhun thalithun fi idaaxihi wa huwa ittihaadu wujudihi, wujudu lan? Wujudu mbindeef yi. Maa wujudu lan? Foofu rek ngay xamee ne Moussa dafa mën a fet naan fii moom fa la gën a affaire bi gën koo leeral, mooy misaal bu mujj bi mu wax ni ittihaadu wujudihi, wujudihi damir bi fan la dem, damir bi fan lay dellu? Aalam bi lay wax, mbindeef yépp lay wax, min xaytu fayadaani alwujudi alayhi min xadrati alxaqi, maanaam ak wujudam mi ngi nekk ab faydu boo xam ne ma nga jógee ci xadra Yàlla ba, Yàlla bam leen di amal nag am nga benn la, benn faydu la, ñu wàcc nekk menn mbir, ñu daa tàqar ñi ba nag tàmbalee am nag, ñu mujj nekk yu bari, waaye seen faydu benn la, fañ jógee benn mbir la. Loolu lu ko jotaleeg Yàlla ak jaam, lu dul nit ku mën a fen amul ci jawaahir, Yàllaa ngi jaam a ngi nii ñu boole leen, amul. Ku ko am na nga indi texte bi te wan ma nag ne ma baat sàngam nga firi ko, baat sàngam nga firi, daal di boole ne Yàlla ak jaam yi benn lañ. Loolu moom amul ci jawaahir, maa ngi leen défier nag. Lii texte bii nga indi moom boo fenul fenoo nga xam ne tàmbali nga di ragal Yàlla ndànk-ndànk, mënoo ko cee génne moom, mënoo ko génne itam ci maydaan fadli wal ifdaal. Nga xam ne téere yi miinu leen ko sax, maanaam da ngeen di liiree ci yeneen i téere ñu naan diw nee na rek ngeen topp ca di wax. Ku am sa maydaanul fadli wal ifdaal na nga ko photo génnee texte bi. Leneen lu waay wax ay fen la. Ndax maa ngi dégg Moussa muy wax ne ku ñuy wax Ubayda as-Sinqiti, nga xam ne boo doon déglu Moussa doo xam ki muy wax kan la. Faaw da ngay wax Ubayda ibn Mbooja as-Sinqiti at-Tijaani, ñu door a xam ki ngay wax kana at-Tishiti. Bu ko defee ñu xam ne yow xam nga ki ngay wax, waaye di for di fen di wax daanaka doo wax lu jag. Mu ne moo wax ne wahdatul wujud i'tiqaadun saxiixun, loolu amul ci biir, te waxul ban téere la. Téere bi mu ko waxee mooy maydaanul fadl wal ifdaal fi chammi raihati jawharatil kamal. Ki ko bind mooy Ubayda ibn Muhammad as-Saghir, moom la ñuy wax ibn Mbooja ash-Shinqiti. Ca biir nag déglul bu baax, daf doon wax ne pas-pas boo xam ne dañuy gëm ne Yàlla ak yonent bi lenn la, mu ne loolu pas-pas bu yàqu la, da ko weddi de, ne loolu nag bokkut ak wahdatul wujud, ndax wahdatul wujud pas-pas bu wér la. Waaw, xoolal léegi, imagineel wahdatu wujud ni Moussa Cissé firee wahdatu wujud mooy Yàlla ak mbindeef yi lenn lañ. Kenn daati ñëw daati wax ne Yàlla ak mbindeef yi loolu wér na, mais Yàlla ak yonent lenn lañ, mu ne loolu wérul. Loolu mën naa nekk cim xel su fekkee ne wahdatu wujud moom Ubaydatu ibn Mbooja mi ngi ci jublu ne Yàlla ak mbindeef lenn lañ, nan lay waxee ne loolu wér na ba pare Yàlla ak yonent yi mu ne loolu wérul? Xalaat leen ci bu baax. Loolu moo nekk ci maydaanul fadli wal ifdaal. Daf doon weddi gëm ne Yàlla ak yonent lenn la, mu ne loolu pas-pas bu yàqu la, i'tiqaadun fasid. Ba noppi nag daat ne loolu bokkut ak wahdatul wujud, ndax wahdatul wujud pas-pas bu wér la. Kon luy wahdatul wujud? Kon Loolu la ñu war a laaj nag, lan mooy wahdatu, wala boog ban dégg-dégg la am ci wahdatu wujud, wala lan la tuddee wahdatu wujud? Est-ce que mooy li Moussa tuddee wahdatu wujud mooy li wahdatu wujud ci moom wala déet? Ndax bu fekkee ne li Moussa tuddee wahdatu wujud loolu mooy wahdatu wujud ci moom, kon contradiction day am, ndax mënul wax ne Yàlla ak yonent bi leen lañ mu bañ daan ne loolu mënta nekk, loolu pas-pas bu yàqu la, ba noppi mën a nangu ne Yàlla ak mbindeef yi leen lañ, mu ne loolu pas-pas bu wéral, loolu mën naa nekk. Te loolu moo nekk ci téere bi, mais Moussa liirul téere bi, te ñeneen ña nga xam ne ñoo toxal ñoom indiwuñ li mu wax ci pas-pas bi mu doon dajji, indiwuñ ko. Ñoom dañoo yem rek. Boo demee ci Tijaaniya bu waaji Daxilallah bi nga xam ne mooy sëriñu Moussa Cissé, dafa ñëw rek daal ne yaqbaluhu al aqlu salim bil wahbi al ilahi wal fadra wa in lam yudrikuhu bin nazari al fikri yam fa. Nga xam ne doo xam li ko li nekk ci kanam ak la nekkoon ca gannaaw. Def ne fa qayyada allahu lahu man radda alayhi bima xaasiluhu anna hada al-i'tiqaada laysa huwa al-i'tiqaadu al-qaa'il bi wahdati al-wujud, li anna dhalika i'tiqaadun saxiixun shar'an yaqbaluhu al-aqlu as-salim bilwahbi al-ilahi wal-fayd ar-rahmani wa in lam yudrikhu bin-nazar al-fikri li gumuudihi wa kawnihi fawqa tawrihi min haythu al-fikri la min haythu al-qabul lil-mawaahib al-ilahiyya. Mu ne nag wa hada al-i'tiqaadu alladi huwa anna al-haqqa subhanahu wa taala huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa annahu huwa al-awwal wal-axiru wal-zahiru wal-batin. Mu ne loolu i'tiqaadun fasid, gëm ne Yàlla ak yonent lenn la, loolu pas-pas bu yàqu la. Waaw, ki gëm loolu nag bu nee wahdatu wujud wér na, kon luy wahdatu wujud lañu war a laaj. Kon lan mooy wahdatu wujud? Ndax wahdatu wujud su fekkee ne mooy mbindeef yi ak Yàlla lenn la, loolu itam day nekk i'tiqaad fasid, ndax moom nee na yonent ak Yàlla lenn la, loolu i'tiqaad fasid la. Kon kay mbindeef yi ak Yàlla lenn la, loolu di i'tiqaad fasid la. Kon lim war a laaj mooy lan mooy wax, wala ban dégg-dégg, wala lan la Ubayda bin Mbojo firee loolu, lan la Cheikh Tidiane wax ne mooy wahdatu wujud, lan ban dégg-dégg bu nee wahdatu wujud moom lan la ci jublu? Est-ce que lim ci jublu mooy la ca Ibnu Arab jublu? Est-ce que lim ci jublu mooy la ca diw jublu? Est-ce que ñoo bokk ay jubluwaay, wala moom baat bi moom ku ko xas ba wax rek faatu nga yow? Baat bi la ñuy wax bañ ko ko wax. Dañoo war a xool baat bi yow loo ci jublu, yow loo wax ci, maanaam Cheikh li mu wax lépp ci wahdatu wujud, mbindeef yi nga xam ne Yàlla bokk ci, tuddul Yàlla waxu ci, maanaam mbindeef yi rek lañ boole mu nekk leen kese, amul Yàlla, amul bokk ak Yàlla, amul nekk, maanaam Yàlla day nekk loo xam ne kenn yeggu fa, kenn mënu koo xam, kenn mënu ko lijjanti, kenn mënu ko kii, dañ koy jaamu di ko màggal, jeex na. Waaw, léegi ana li boole Yàlla ak jaam bi ci, maanaam dama bëgg ñu indi ma benn texte boo xam ne ci tarixa tijaan la bokk, texte boo xam ne danaan Yàlla ak jaam yi lenn lañ, loolu laa soxla, Yàlla ak jaam yi lenn lañ. Loolu daal suñ ma ko indilee su boobaa danaa xam ne kat wahdatu wujud de am na ñu ko gëm ci tarixa bi, waaye du tax tarixa bi am problème de, ndax tarixa bi moom wird la, wadifa, xadaratu juma, leneen lu dul loolu ku mu neex mën na ko bañ a gëm. Waaw, loolu moo ne ci téere yi, loolu la boroom xam-xam yi wax. Waaye nag bëgg naa wóor la li ko, ndax man damaa weddi ne amul ku ko wax, amul ku gëm wahdatu wujud ci tariqa bi, amul ku koy défendre, amul ku koy soutenir, amul ku wax ne Yàlla ak jaam bi la, loolu amul. Léegi nag ngeen indil ma yi ngeen ma indil moom benn baaxagu ci, moom benn baaxagu ci, amagul fenn foo ñu indee benn mbir boo xam ne Yàlla ak jaam yi benn la ci tariqa tijaan, amul. Léegi nag indi leen yeneen texte moom mi ngeen indi moom benn baaxagu ci. Maa ngi leen di xaar nag. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.